Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor, waaye itam di leen defal ay chronique yu am solo ci wàllum diine. Ci noonu itam di leen tafsiral téere mag ñi ci kàllaama Kocc. Kon nag mbokk yi, abonné leen ci chaîne bii di Mahmoud TV. Mahmoud TV, une chaîne actualité, un cœur de islamique. Abonnez-vous.
Day dellu si ya ko metti woon, jaar jaaroon jaaroon, day mel ni film bu jaaraat ci wiiram. Nga ne wiir moom du taxaw mukk te mukk te ngi dund, bu dee nelaw mu ngi wëndeelu moom. Parce que yoo xamee ne toll na ci dee, yooyu yëpp mooy dellu si waat. Ñi nga xamee ne noonu la roo gi di gestoo bër bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg, ndax nit ku bëgg àdduna la, daawul xalaat Yàlla, bëggul dara ci Yàlla, àdduna rek la bëgg. Ñi nga xamee ne ko ku ñu fabal benn dërëm, ki ñu fabal ñetti dërëm a ko ëpp naqar, ki ñu fabal ñetti dërëm, ki ñu fabal 10 dërëm a ko ëpp naqar, ki ñu fabal 10 dërëm, ki ñu fabal junne ko ëpp naqar, ki la gënoon a bari la ci àdduna, gën laa sopp àdduna, buy génnee àdduna noonu la roowam di ëppee fuuf ki gënoon a néew la ci àdduna, ki gënoon a ñàkk aju ak xolam ci àdduna, noonu la ko gën a néew ay coono. Doomu aadama kon am na sos wu rëy, ndax àdduna amul ci dara lu mu fekk lu sotti, àjjana rek la lépp sottee, waaye àdduna amul dara lu ci doomu aadama fekk mu sotti. Kon doomu aadama moo war a sottal lépp lu fi jëriñoo. Ci wàllu kon doomu aadama ni muy gisee ci àdduna, ci wàll bu war a jox àdduna addunaam ak wàll bu war a jox boppam, maanaam wàll bu war a jox àllaxiraam. Waxoon naa ne nit ki mën na gisee ci yéeneem ak ci xamam gisin woo xam ne li muy jëf te mu di ko jëriñ ci àdduna ak jaamu Yàlla lay nekk. Ci kaw yéeneem, ci kaw ni muy xalaate lépp lu ne ci àdduna, anam ga mu yeewoo ci suñu borom ba takku ca, ak anam gi mu takkoo ci moom, ni muy ormaale aji bind bi nga xam ne moo bind loolu, ak yéene bi muy am ci sellal ci jëriñ mbindeef yi, ak ni yéeneem di lambe mboolem képp koo xam ne ci kuy wax laa ilaha illallah nga, ci lay àgg ci melo woo xam ne lépp lu mu jëf rek jaamu Yàlla lay doon, ba ci ay melawam, ba ci ay yeewoom, léppam jaamu Yàlla lay doon. Lu tax suñu borom deful dara ci àdduna mu sotti, ni mu bindee àdduna, ni mu waxee ne 6 fan, bind na asamaan ak suuf ci 6 fan. Te Yàlla nee na innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Gannaaw Yàlla bu namee dara nekk, daf naan kun rek, loola nekk. Ci kanam ci gannaaw barkaat démb, ci benn laaj bi ñu laajoon ci conférence boobu woon ci Ndar, ci kun diggante kaaf beeg nuun bi ak luy maanaam ak nu mu demee ak luy diggaaleem ak suñu borom ak doomu aadama. Waaye ci li ma tax a jóg, danañu rek suñu borom lépp lu mu nam day dal, daf koy dal di amal te na mu ko neexee rek. Lan moo tax kon bu ñu bind àdduna diggante suuf ak asamaan yi biddiw yi yëpp mu ne 6 fan? 6 fan leer na leen ni du ay fan yu ñu wàññi, waaye nag ay atwaar la, maanaam ay étape. Loolu lépp day tegtale ne àdduna dafa sàkk ay sabab ak aada yu jëflante doomu aadama ba nga xam ne lépp lu am balay sotti am na fu mu war a jaar ak sabab lu ak sàkk bu ca war, te it bu tëb àgg dafay toll ci ay tolluwaay ba àgg. Ñi nga xam ne jur na garab bi ñu toll ci di ayit ba génn, toll ci di màgg dafa màggoon yem, mu toll ci di tóor tóor ba di meññ, ba ba muy màggat, tolluwaay yooyu yëpp, ba ba muy dee, ba ba muy da wow, ba ba muy daanu, yooyu yëpp di ay tolluwaay. Naka noonu nit ki di juddoo, di nàmp, di raam, ba muy toll ci di jóg dox, ba ba muy mag am kàttan, ba ba muy kàttanam di wàññiku, ba ba muy néew doole, ba ba muy dee. Nga ne adduna lépp lu ci nekk doomu aadama daf ci am wàll wu war a jëfe, te it lépp daf ko jaarale ci yoon woo xam ne dafa am tàmbali, am jaar-jaar ba egg. Loolu moom la coxee ne bind na asamaan yi ak suuf yi yépp ci 6 fan, noppalu ñaari fan yi. Doomu aadama lay cox, moom lay misaal wañ ko ne bu dikkee ci àdduna dafa war a sabab lu léppam Yàlla soog ko cay fekk, waaye Yàlla nekkul lépp di bind dara di ci am nangami fan.
Itam gannaaw so soppul dara mu sopp ci àdduna, li ma waxoon ne roo yi buñ tàbbee ci yaram yi dañoo tawat, noonu la gise xol nit ñi, noonu la ñu melal ci ak wuute. Am na yenn ci jëmm yoo xam ne aajowoo wuñu yar, maanaam soxla wuñu yar, soxla wuñu jàngal, mooy yonent yi ak ñeneen ñi nga xam ne yiir nañ leen ak lépp te ak ñoom, mooy ñi nga xam ne seen roo tuuti la tawat. Yenn ci awliya yi, Abdul Qadir Jilaani ci Al-Ghunya misaale na ko ku mel ne Uwaysul Qarani ak ku mel ne Seydina Xadr. Ñi di yooyu da ngaa aajowoo yar. Yar bi nag mu ngi tàmbalee, moo ji fa muy tàmbalee, moo jiitu jàng. Yar moo jiitu jàng. Abdullah ibn Abbas booba xale tuuti la, amagul 6 at, amagul 5 at, di lekk fu nekk bu teg sa loxoom tibb, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kul mimmaa yaliika, téye loxoom. Ñu xam ne loolu ta'dib la, maanaam yar kon tàmbali na xaat te xel matagul, jàng sax jotagul. Kon yar moo jiitu loolu lépp. Yar nag moom ci la texe nit ki aju ak texe bi ci lay aju. Kon yar, ñi nga xam ne ñooy njëkk a gàttandu doomu aadama bi ñëwee àdduna mooy ndey ak baay ak ñi mu dëkkal, ñoo ci jiitu, ñoom la seen xaq, seen dawaar, seen war-war ñoo njëkk a taxaw, seen war-war a njëkk a taxaw. Loolu dana wane ne responsabilité wajur ci doomam lu rëy a rëy la, ndax dana layoon moom ëllëg lu tax ba ma juddoo tuddoo ma tur lislaam wu rafet, dana layoog moom lu tax yaruloo ma yaru lislaam bu mot, dana layoog moom lu tax jaarum tegaloo ma ci yoonu jub, dana layoog moom lu tax ba ma ko denc dencaloo ma, dana layoog moom layoo yu bari yoo xam ne yii ñu ci sàggan kooka dana ko wéy, te bu keroogee baale amatul, kenn du baal sa morom dara. Bis boobu nga xam ne ku seen sa doom daw, ku seen sa baay daw, loolu moo ñu wan ne bale amul, te keroog ku am sa morom amel xàq da nga ko jàpp ci moom. Kon nit ki bu bëggee ay responsabilité mat ci wajuram wala ci doomam, na taxaw ci yar ko, ndax mujtama bi ñu nekk, maanaam société bi, bu ku nekk yaroon sa doom na nga ko waroon a yare, mu yaroo na mu war a yaroo, coono yu bari du am, te kon kenn ku yaree du am. Bu ñu tàmbalee ci ndey, ndey bu melee na mu war a mel, dana jaarale doomam ca waxtu wa nga xamee ne moom dong ak moom kenn du ko ca fekk, dana ko jaarale fa mu ko war a jaarale ba cërub baay agsi, ba cërub ki koy yar agsi. Waaye su fekkee ne xale yi dañ leen a bàyyi ak mbedd mi rek, bàyyi ñu ne seen bopp, ñoom ñooy yar seen bopp. Waaw, te yar bi ñu koy yar war na jëmbat ci xolam, ndax day wax ne jàngal xalel mooy jàngal ko ci waxtu ndawam, mu mel ne doj nga gas ca mbind, du roos mukk. Jàngal mag nag mu mel ne bind ci ndox, ndox ku ko bind du feeñ, day far, booy bàyyi ba sa baaraam bi lu mu romb rek mu daal di dajalewaat mel ni mu meloon. Ñu ne walaw falaqu qalbal muallimi fi siba la ulfiya fihi al ilmu ka naqshi fil xajar. Bu fekkoon ne xaroon nañu xolu ku ñu xamal ca ba muy ndaw, daañu gis ne xam-xam bañ ko joxoon mu mel ne lu ñu gas ci biir moo xam ne dañ ko bind ci kaw dëkk, maanaam gas ko ca. War nañu jëmbat kon ci xolam ragal Yàlla, jëmbat ci xolam bëgg dëgg, bëgg njub, ndax nee ñu keroog yomal xiyaam la ñu njëkk a teg ci balance bi mooy jikko. Kon bu jikko rafetee dana diis diisaay boo xam ne dana mën a tax yeneen jëf yi ñëw du amati poids bu fekkee ne dafa féewoo ak moom. War nañu ko xamal toroxlu, ba ñu yëkkati boppam ngir dindi rëy ci xolam. Bu ko defee ragal Yàlla dina dugg, ndax xam-xam ak jëf ak xalaat ñooy indi ragal, dana xëcc ragal Yàlla. Suñu Borom nee na: alam tara anna Allaha anzala mina samaa'i maa'an fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifan alwanuhu wa mina al-jibali jududun biidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu wa gharabibu suud wa mina an-naasi wad-dawaabi wal an'aami mukhtalifun alwanuhu kadhalika innamaa yakhsha Allaha min ibadihi al-ulamaa inna Allaha azizun ghafuur. Wane ne ni ma daan waxee di dellu ne dara ci àdduna ñëw bi fi ñëw am na secret bu waral. Suñu Borom bari na lu indi ci àdduna yoo xam ne dafa bëgg jaam ñi waaru ci. Muy wane ne am na waar yoo xam ne borom xam-xam rek ko mën a dindi ba génne ko ci kaw jëf yi ba suñu Borom jëf ci suuf. Mu wane ne xanaa gisu leen ne suñu Borom wàcce na ndox ci asamaan, sotti ko ci suuf, Génn ci biir suuf gàncax, génn ci garab, génn ci ay meññet yoo xam ne yu wuute wuute la, yi meññet neex, yi naqari, yi wex, yi saful dara. Sàkk ay montagne yu sax ci kaw suuf, montagne yi buñ ko gasee li nekk ci biir wuute, am ci ay garab raisin yoo xam ne doom yi weex tàll lay génne, yi doom yi ñuul kukk. Sàkk ci dundat yi ngir juri kër yi yoo xam ne seeni jëmm day wuute, biir ak bitti, seeni jikko wuute. Mu ne ñi ragal Yàlla dëgg dëgg ragal ci jaamam ñi mooy ñu ko xam. Kon dafa wane ne doomu aadama dafa war def tafakkur, maanaam xalaat lépp lu Yàlla bind, daf cee war di seet, di ca seetantal xikam bi nekk ci biir, di ca waaru. Ndax nee ñu ngëm gi nga xam ne dafa dikk te ci gannaaw méditation la ñëw moo gën a dëgër ngëm gi nga xam ne dafa ñëw badihatan. Nee ñu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam am na ak wóolute te booba kenn yónneegu ko, ndax bi Alquran di wax: wa kadalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi wa liyakuna minal muqiniina, falammaa janna alayhi laylu ra'aa kawkaban qaala haazaa min fadli rabbi, qaala haazaa rabbi. Bi nga xamee ne Ibrahima ci jamono bi ñu juddoo dañu daan rey liir yi ngir xew-xew. Ba mu juddoo ñu denc ko ci xunt, ba mu xàmmee tuuti, ba mu njëkkee génn, guddi la génn, guddi yi la xool, moom la njëkk a gis ci asamaan, ne lii de mooy sama borom. Guddi la ma gis, mu gën a ne kii de mooy sama borom. Ci leeru xolu yonent xam na ne am na ku ko moom, am na ku ko sàkk. Ci leeru xolu yonent xam na ci ne li ko sàkk lu leer la war a doon te rafet, lu féete kaw lépp la. Ci gisam ci àdduna li ci gën a kawe mooy biddiw. Bi nga xam ne toog na di xool biddiw bi, di ko settantal ba biddiw bi suux, mu ne: ah, man daal sopp ma Yàlla ji suux, kii di sama borom. Weer wi feq, mu ne waaw kay, kii kon mooy sama borom. Weer wi feq, mu waxe na mu waxe woon. Jant bi fenk, mu ne waaw kay, kii ëpp, kii gën a leer, kii mooy sama borom. Jant bi so, mu ne ah, man daal ki ma sàkk te moom ma, bu ma gindiwul danaa réer. Kon ci xalaat yooyu nga xam ne moom la Ibrahima xalaate ba xam ne am na lu ko bind, ba jox ko ay melo yu mat la ko bind, ba séenu ko fa mu ko séenu, nga xam ne moo tax suñu borom ne: wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi aalimiina. Ibrahima jox nañ ko ak njub bu njëkk, maanaam ci waxtu ndawam, te xam nañu fa mu jaar ak fan ko jaarale ci kaw wéet di xalaat mbiri suñu borom ba xam suñu borom, xamee ci suñu borom ci setantal. Wala maa yi dañoo wute ci ne ndax suñu borom mën nañ koo xam ci loo xam ne jaare wuñ ko ci li mu bind, wala mën nañ koo xam, mënuñu koo xam mukk lu dul jaare ko ci ñun bind. Am ci akabiri ulama yi ci awliya yi ñaar ñoo xam ne wute nañ ci gis-gis. Limaamul Xasaali nee na suñu borom mën nañ koo xam te dañ ko jaare ci mbindeef yi. Muhyiddin Ibn Arabi nee na suñu borom kenn mënu koo xam te jaare ko ci mbindeef yi. Xam nañ ne Muhyiddin Ibn Arabi ku bari woon xam-xam la, ndax nee na te ku suñu borom joxoon ay secret la, ndax nee na wàllu yi nga xam ne suñu borom daf leen a jox ci xam Yàlla, ci yëpp màggam bi, loo xam ne dana tax ñu toog ba sooy ruuj, yërmande suñu borom dabaatal leen ñu dellu dundaat. Mu ne ñooñu buñ ci amee de Ibrahima bi tabi, man mi nga xam ne li ma ci Yàlla jox tabi yi la, buñ ci sompoon lu tuuti teg ko ci asamaan juróom-ñaar dana ruum, te man yërmande dana ko. Moom Muhyiddin Ibn Arabi moomu moo ne suñu borom kenn mënu koo xam te jaaree ko ci lim bind, ci xalam ak settantal ak xalaat, maanaam méditation. Xujjat l'islam Limaamul Xasaali ne suñu borom mën nañ koo xam te duñ jaare ci mbindeef yi. Kenn ku ci nekk da ngaa misaal sa yoon, sa yoon wala jaar. Limaamul Xasaali xam ngeen ne dafa sikkoon lu jiitu Descartes, moom moo jiitu Descartes ay siècle. Sikk sàkk bi sikk woon tamit dafa ne woon gis na doomu nasaraan yi buñ juddoo ba màgg nekk nasaraan, doomu yahud yi buñ juddoo màgg nekk yahud, moom itam doomu jullit ba mu juddoo màgg dafa nekk jullit, ndax gis na ndeyam ak baayam ak ñi ko jàngal ak ñi ko yar ak dëkk bi mu nekk lépp ñuy jullit rek, mu nekk jullit. Kon bi itam ni mu def rek la ñuy def, ana lan moo ko tegtal ni kon am na benn avantage ci ñoom, ndax moom itam bu juddoo fa mu juddoo day def ni muy def. Mu daal di sikki sàkk léegi ban diine kon moo diine bi wér, gannaaw nit ki fa ko Yàlla def mu juddoo fa rek La fa nekk lay xam, ñooñu lay topp. Kon moom amagul dara lu ko wóor, lu ko wóor. Mu dem ba di sikki sàkk sax ne moom nit fan lay xamee lu koy jox xam-xam ba mu xam ndax Yàlla am na wala amul, wala lii moo jub wala jubul. Mu ne déet, ndax nit sax fu mu jëlee xam-xam? Mu ne xam-xam mu ngi njëkk a tàmbalee ci xawaas yi, maanaam sens yi, gis, dégg, maanaam fóon ba mu jeex. Mu ni sens yi nit ñi amee ñëpp day nax nit. Kon mënuñoo sukkandiku ci ñoom ba wane li muy wax dëgg la, ndax lanu xam ba mu wóor ñu ba mën noo jëriñ ëllëg mooy xam-xam bi nga xam ne da nga koo mën a waat. Ni nga xamee ne fukk gën a bari ñett, ba su àdduna bépp dajaloo woon def téeméer bu nekk pour bëgg laa gëmloo ne ñett moo gën a bari, du tax nga sikki sàkka ci. Mu ne loolu xam-xam bu wóoree rek mooy buy jëriñ te mooy li ko mën a sore, te man loolu aw ma ci dara. Mu ne nag kon man jaaxle naa, ndax bu ñëpp ne ñoo ne ci dëgg te amul kenn koo xam ne kii di jàpp nga ne yow yaa ne ci dëgg, ñi ci def nekkuñ ci caaxaan, kon lan moo mën a maa ngi ci dëgg man? Mu daal di gis ne kon nit ñi fuñ jëlee xam-xam, maanaam li ñuy gis yëpp di jàpp ne lii ñu gis dëgg la sax wóorul, ndax da nga romb ker mu taxaw, nga àtte na waat ne ker gi yokkuwul wàññikuwul, dafa ne gont. Waaye boo demee ba mu yàgg nga génn ci at da nga gis ne ker gi weesu na fa mu ñëwoon. Kon gis ci boppam day nax nit, te moo gën a dëgër ci li mën a wan nit ab li mu xam. Ñu ne itam waa guddi yi itam da ngay xool seen biddiw yi ci asamaan mu tuutee ne dërëm, nga gëm ne lu tuuti la suuf ak ëpp, te am na ay barahin fël yu ñu wéral ne benn bu ci nekk moo ëpp suuf si nangami yoon. Kon gis ana fan la wóore? Mu ne déedéet sax, léegi dem naa nelaw sànq, ma gis ne dem naa ci dëkk bu kéemaane bu rafet, ma gis kër yu rafet, gis ay tool yu rafet, gis fa ay rafet rafet yoo xam ne gëmoon naa ne lii lu am la. Waaye ba ma génnee ci aalam boobu, maanaam génne ci aalamu nelaw dikk ci aalamul yaqazati, mooy aalamu yeewu, gis naa ne yeewu fenloo na nelaw ba wane ne loola lépp dara du ca dëgg. Est-ce que amul beneen xaal, beneen aalam boo xam ne bu ma fa demee dañ fenloo, bu ma wóor ci àdduna la fa nekk dafay gën a wóor ba li nga xam ne yeewu gi ma yeewu li mu fenloo gën ci ma doon gën, ndax amul? Mu ne kon ñàkk xam loolu te lawul ne loola amul. Mu ne nag loola kon fan laa ko mën a gisee, fan laa mën a xamee dara lu ma tegtal ne am na beneen aalam boo xam ne mooy gën a dëggoo, dégg nga, aalam état de veille, mais aalamu yàq ci fii muy mel ni état de veille gën a dëggoo, dégg nga, état de sommeil, maanaam nelaw. Mu gis ne ci Alquran ci luy junjee ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid. Am na fu Alquran bi waxee doomu aadama tolluwaay boo xam ne bu fa àggee dana ko ne léegi muure nañu kiiraay, mënatoo woon a gis dëgg, léegi sa gis bi lu sore sore la. Te Muhammad itam am na fu wax ne annaasu niyaamun fa idaa maatu intabahu, nit ñi dañuy nelaw, bu ñu dee la ñuy yeewu. Kon nag am na beneen aalam boo xam ne buñ ko demee aalam boobu moo gën a wóor aalam bii ñu nekk yeewu, ñi nga xamee ne aalam bii ñu nekk buñ ci nekkee te yeewu moo gën a wóor bu ñu dundee nelaw. Ci loolu nag la tàmbalee di gindiku, di gindiku ba nee na moom li ko delloo ci dëgg, nee na bi nuurin qadhafahu Allaahu fii qalbihi, leer boo xam ne Yàlla daf ko sànni ci xolam. Kooku loolu tax mu ne kon nit mën na xam Yàlla te du jaaree ci mbindeef bi. Kooku mboolem lu nekk ci mbindeef bi lu mën a xam, gëstu naa gëstu ci xam-xam, laajte na ba tàyyi, def na xalaat ba tàyyi, def na lu nekk te taxul mu gis dëgg, ba mu soob suñu borom mu fab leeru ngëm sànni ko ci xolam, mu dal di gëm. Li nga xam ne noonu la Cheikh bi ñaa waxee woon ne bi nga xam ne ñaari kàddu yooyu ndeyam ak sóoram wala baayam dikkee ko, mu dal di am ébranlement, dal di gëm ci sax bi, te amul benn tegtal wala benn ay barahin, maanaam ay xalaat wala ay lay yu ma indi pour ne gëm na, ñu dafa jékki-jékki rek dugg ci xolam. Ñu ko noonu itam ñi nga xam ne ku mel ne Jean-Jacques Rousseau ak ñu bari ci ñoo xam ne seen gëm daf leen a dikkal, ñoom noonu la Xasaali waxe. Muhyiddin Ibn Arabi moom nee na kenn mënu la gëm te jaayoo ci mbindeef yi ak ci settantal ak xalaat ak jàng. Kooku mooy bi nga xam ne génn ci xalwaan yi te ne jëlee na ci xam-xam yoo xam ne ñuy jàng mënuñu koo amee ci njàng. Fekk na Ibn Rushd, mooy Averroès la ko tubaab yi wax, benn philosophe la, maanaam philosophe boo xam ne ci arab yi jullit la woon, nekkoon na ku bari xam-xam, ku xam philosophe. Baaye Muhyiddin Ibn Arabi xaritam la woon. Moom nag daana dégg Ibn Arabi. Ibn Arabi booba xale bu ndaw la bu am 20 at, amagul sax moustache, amagul sikkim. Ñu di ko dégg, bëgg koy dégg. Bàyyi Ibn Arabi yónni Ibn Arabi ci Ibn Rushd, maanaam Averroès, pour mu gis ko, ngir ñu discuter, waxtaan. Boo ko gisee, fekk na mu ngi toog di jàngale. Bu ko séenee mu ñëw, mu jóg dogale ko, ne ko: Ibn Arabi. Mu ne ko ah. Mu ne ko: Waaw wala déet? Ibn Arabi ne ko: Waaw. Mu dal di reer. Mu ne ko: Déet. Mu dal di jàq, dal di mer. Diggante.
Waaw jooju ak déet jooju, Ibn Arabi ne ko diggante waaw ak déet ci la réew mi rote, réew mi bari ci la ñu doon rote di rot. Lan mooy maanaam waxtaan woowu? Bi nga xamee ne dañu ko waaw wala déet, mais ñu daf koo laaj ne ko ndax jàng xam li Yàlla wax ci Alquran, xam xadis yonent bi, formé, jàng itam philosophie, jëfandikoo sa xel, ndax doy na pour nit ki mën a mucc? Mu ne ko waaw. Ba noppi ne ko déedéet. Waaw ji liñ ci jublu moo di loolu mën na tax nit ki mucc, waaye mucc gën nga xam ne mooy dëgg dëgg mucc mooy xam Yàlla. Xam Yàlla dëgg dëgg da ngay def tafakkur, dugg xelwa, tarbiyewu, jaar yoonu tasawuf, soog a àgg ci Yàlla dëgg dëgg. Moo tax mu ne ko déedéet. Bu ñu ko nee waaw waaw nag, dañu di kontaan. Bu ñu ko nee déedéet, moo am naqar. Mu ne ko nag diggante waaw jooju ak déet jooju ci la réew yu bari rote, mooy suufi yi nga xam ne dañ leen a rey ci kaw wax yoo xam ne seen diggante seen borom la, may yi leen seen borom may ak gis boo xam ne noonu la ñu gisee mbir yi ñu wax ko. Ahlu sharia ak gisee ne loolu faq sharia la, te ñag bi ñagub sharia la, te loolu wax bi wax yonent bi la, te reyee ca ba ñu rey leen. Loolu mooy diggante waaw jooju ak déet jooju ci la réew yu bari rafet. Kon nit ñi ci ay daraja yu bari lañuy wuutantee, ñii dañuy jaar ci, ñii jaar ci, kenn ku ci nekk ak la dëppoo saa yu mbir. Waaye nag bu loolu li ma wax te laa min ibaadihi ulamaa, borom xam-xam yi dëgg rek ñoo ragal Yàlla dëgg, ragal ko waat. Kan mooy aalim boobu? Xam ne moom la suñu borom wax ne mooy gëm dëgg dëgg gëm, mooy jox ngëm Yàlla dëgg dëgg xàqam bi nga xam ne moom la sàkk ci doomu aadama. Mu ne aalim boobu mooy ci xam li Yàlla ak yonent bi wax ba noppi, te xolam fu mu toll di feeñ ci xaqaa'iqu diine, maanaam ci diine nag lay dund, ci lay noyyi, ci lay waxtaan, ci lay wëlbati, ci lay dem ak a dikk, ci la léppam féetale, maanaam lépp mu ngi teewal xalaat Yàlla, xalaat ëllëg ci xolam fu mu toll rek, du ko génn mukk ci xolam ak ci xelam ak ci ruuxam. Kooku mooy ki nga xam ne mooy jox Yàlla xaqi ragal bi nga xam ne moom la doomu aadama war a def moom. Loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna ma yaqulu wal aarifu fawqa ma yaqulu. Aalim nag li muy wax àggu ca, xam-xamam a ca àgg, waaye darajaam àggu ca, ndax daf lay wax wax Yàlla, di la wax waxi Yàlla, te dama la wax loo xam ne xaqiqa ba dëgg dëgg moom boppam xamu ko, daf koo nekk rek ni ñu ko waxee ak ñi nga xam ne noonu lañ ko saraaxee bu waxee la ko noonu. Aarif nag dafa wees ko ba fa mu àgg fépp nag mën koo wax, ndax benn du xaj ci bopp ci mu koy waxal, wala buñ ko ko waxee dana ko teg yéefar, wala moom ci boppam lamiñam ak ci lamiñ bi nga xam ne moom la nàmp di ci wax mënu la am baat yoo xam ne mën na misaal dëgg dëgg xaqaayiq yi nekk ci xolam ba mu xamee ko ni nga xam ne noonu la ko mën a waxee. Ndax loolu moo tax Sidna Ali Zeynul Abidina xam ne doomu Sidna Xuseyn la, mu ne woon: inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara daaka du Jahlin fa yaftatina. Wa qad taqaddama fi hada Abu Hasan ila al-Husayn wa awfa qablahu hasana ya rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi laqila li anta liman ya'budu al-wasana wala stahalla rijalu muslimuna bani yarawna aqbaha ma yabnu hasana. Sama xam-xam dëgg la ci gën a sell, la ci gën a xóot, dama koy nëbb, ndax bugguma jaahil dégg ko di ci fitna, ñu di ko teg fitna. Ndax bari na téere xam-xam yoo xam ne bu ma ko wax feeñaloon, daañu ne yow kat jaamukatu xërëm nga, da ngay jaamu lu dul Yàlla. Te kon borom xam-xam yi daañu daganal sama deret, daañu ne reyewaat ci man. Te lii ma jëfe ci lii ma xam, Ali Abi Talib digaloon na ko Seydina Xasan, te man tam maa ngi di ko jëfe. Gannaaw loolu itam xamal na ko Ousseynou mi nga xam ne mooy sama baay, xam-xam boobu Yàlla doon loolu ma ko ci moom. Ndax Seydina Ali nee na: dugal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ, junni bunti xam-xam ubbi ko ci sama xol, giñ naa ci xàq yi ñuy jaamu ne fu ñu ma tegalan njëganaay danaa toog ci njëganaay la, atte ahlu Tawreet ci Tawreet, atte waa Linjiil ci Linjiil, atte waa Zabur ci Zabur, atte waa Alquran ji ci Alquran ji. Giñ naa ne su ma suñu borom mayoon ndigal, Fatihatul Kitaab rek danaa ci saraa téere yoo xam ne dana diis ñeent fukki gëléem. Mu ni boobu xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne kenn du ko bind ci téere, te yoon bi nit ki di jaar ba am ko mooy ñu jaar ci yoonu tasawuf. Awliyaa yi la ko suñu borom bi dencal, mooy xam-xam boobu nga xam ne Yàlla daf koo gardeel ñu mu sopp, ñi nga xam ne jaar nañu aw yoonam.
Moo tax mu ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa, gaa ñi nga xam ne jihaar nañu dëgg dëgg jihaar ci sama yoon, danaa leen jubale ci sama ay mbir. Jihaar jooju nag mooy jihaadul akbar, ndax ñaari jihaar am, jihaar ju mag ak jihaar ju ndaw. Fab sa jaasi di xeex ak noonu Yàlla yi, di leen rey, jaay sa bakkan, jaay sa deret ngir Yàlla, jënde ko àllaaxira. Loolu mooy jihaar ji Yonent bi tudde jihaar ju ndaw. Jihaar ji nga xam ne mooy jihaar ju mag, mooy jihaar ji nga jihaar rek sa bakkan, nga xam ne sa biiru dund la, ndax fee ay saa rek la nga jóge ci dina noppalu. Fii nag sa biiru dund ngay xeex ak seytaan, di xeex ak sa bànneex, di xeex ak adduna, di xeex ak lépp loo xam ne lii daf lay tàggale yoonu Yàlla wala mu di la jàddaloo. Nga xam ne loolu jihaar la boo xam ne ba ba saa di taxaw la, du jeex mukk, te moo gën a nekk, ndax wuuteeg sa bànneex la, wàññi say nelaw, wàññi bëgg foo bañ a dem foo bëgg a dem, wàññi sa bànneex, lépp nga wuuteeg moom di duut Yàlla. Boobu jihaar mooy jihaar ji gën a mag. Doomu aadama bi fii ñu dundee ci àdduna kon war a wattandiku boromam, war a wattandiku itam moroomam, mooy moroomi doomu aadama yi ñu dëkkal. Mu dee war a wattandiku ñaari wattandiku: wattandiku ngir bañ leen a ameel xaq, wattandiku it ngir bañ a ameel Yàlla xaq, ndax Yàlla mu leen bind moo leen moom, kon alalam nag ku yàq alalu jaambur tooñ nga kooka. Loolu moo tax ñu araamal lépp loo xam ne lii dafa jóge ci yow jëm ci sa moroomum jaam, moo xam jullit la wala yéefar, ci lu koy lor. Tàmbalee ci jëw. Jëw metti na, tiis na tiis boo xam ne bàkkaaram suñu boroom ñërale na ko lekk mëdd. Jaam bi nga jëw mu dee nga lekk yàppam, noonu la suñu boroom ñërale jëw jaam bi. Te Ahmadu Bamba wax na ci al-Jawharu Nafis: wa qaala xayru anbiyaa takarram nuxbati nisaa lamma imra'atun atatha qaalat haadihi qalilun bawluha faqaat fa saqatat mudghatu lahmin fa xalat fa la'ana illahu ma hada sharaf bi annaha law qada'at la budda min duxuliha annaar ila al-mawti ya'ir wala tusibuha lada al-jalili nisbatuha sama ila rasuli. Mu ne ci jëm ci yonent yi mas na ne waccul, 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 takraar ko, muy wax ak ki ñu tànn ci jigéen ñi, mooy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Jox na ba nga xam ne amoon na benn jigéen bu ñëw fi moom, ñoom waxtaan ak ñoom bay dem, mu ne ak gudd mbubb, mu ne ko xaaxtandikul, xaaxtandikul, mu xaaxtandikul, lumbu deret génne ci gémmiñam ñett. Mu ne ko fii ne lumbu deret bii mooy bàkkaaru jëw bi nga ko jëw, boo ko wanaatu woon yomal xiyaam faw nga jaari safara, te askane bi ngay askane ci man du la jëriñ dara, mën laa jëriñ lenn lu tax nga bañ a jaari ci foofee. Wa wala tujibu ala jalili nisbatuha sama ila rasuli. Wax kon jëw ci boppam ak rambaaj ak neen ak lekk alal nit ñi ci lu dul tey seen bakkan te noonu fenn, lépp dañ koy xiyaas, dañ koy peese ëllëg, ndax ay bàkkaar la. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba day wax ne: laa taltamis min uyubi nnaasi maa sataru fa yahtika Allahu sitran an masaawika, wadkur maxaasina maa fihim ida sutiru wala taib ahadan minhum bima fika. Bul di sàkku ay bi nit ñi, di ko seet, di ko xam, wala nga di ko xam ba noppi di ko wax. Li ñuy nëbb di ko feeñal. Boo ko defee kat, suñu Borom mën naa xotti sa sutura, suñu Borom mën naa xotti say ñaawteef, wane ko ba ñëpp gis ko, ndax jaam boobu nga def noonu. Bu ñu leen tuddee daal, ku ci nekk na ngay wax la gën a rafet ci li nga xam ci moom, waaye bu ci ayibal kenn ci ñoom. Binaa fika am na ñetti jamtal. Maa ji di ndollant muy bi fiika, maanaam ci sa gémmiñ, bu wax ci kenn lu ayibal, lu koy ayibal. Wala binaa fika ci leen li ne ci yow, maanaam ayib yi nga leen di ayibale wala ayib yi ci yow. Wala binaa fika, maanaam ci cër yi ne ci yow, moo xam da ngaa piis ci sa bët pour ayibal ko, wala da ngaa jiw ci sa loxo, wala da ngaa wax ci sa lamiñ. Ñett yooyu bu ci nekk jamtal na ko, te yëpp ànd na ci di dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, buy wax na wax yiw rek, na wax lu rafet rek, wala mu noppi. Aada yu ñaaw yu bon yi lu mat a muslu la. Melo wa muy roccee roowu ku texewul, bu ko sidna Jibril gisoon xam. Ba noppi wextanu dee, nee ñu Nga xamee ne yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal ñu dee. Am na jëm ji ko mos ne ñu ngay dekkal de ba ñu dee dafa yàggul. Waaye moom la bàmmeel bu ma xam, boo xam ne doomu yonent Yàlla Noox mi la woon, ñu ma ko tegtalee nga dekkal ko. Ba mu ko dekkalee, ba mu dundee, ba mu jógee, waaye ba muy dee xale la woon, waaye bu dekkee bi mu jàll woon dafa bejjaaw. Mu ne ko waaye ñu la bejjaawloo? Mu ne ko dama bi ma déggee sa woote bi dama tiit ndax defe ne saa taxaw. Mu ne ko yow de xanaa yaa dee fii? Mu ne ko man de nangami junni at am naa ko fi. Mu ne ko na dee mel? Mu ne ko seedeel na dama sëggee ba tey jii de waxtanu dee dana ci man. Waxtanu dee woowu rek mu malaayika yooyu.
Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor, waaye itam di leen defal ay chronique yu am solo ci wàllum diine. Ci noonu itam di leen tafsiral téere mag ñi ci kàllaama Kocc. Kon nag mbokk yi, abonné leen ci chaîne bii di Mahmoud TV. Mahmoud TV, une chaîne actualité, un cœur islamique. Abonnez-vous.